Yaay benn homme politique boo xam ne gis naa Serigne Cheikh Saliou daan jaxasoo ak yow, waaye boole la ci ay soppeem. Kàddu yi mooy kàddu yi nga xamante ni Serigne Bass Abdou Khadre wax na ko jëmee ko ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Donc mu nekk nag kàddu yoo xamante ni laaj na jàngat bu bare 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 bare, mbokk yi. Gars yi, kan mooy Serigne Cheikh Saliou? C'est important. Ak lan la gis ci Sonko ba boole ko ci boppam, ba amul sago ci moom, bay jël xaalisam moom ci boppam di ko may Sonko, di ko jëndal xaru tabaski? Loolu question bu mag a mag la, mbokk yi. Man yàgg naa wax ne sëñ Cheikh Saliou, bu fekkee bëgg naa Sonko, man benn man sëñ Cheikh Saliou tax na ma gën a bëgg Sonko 100%. Ndax lan la gis ci Sonko? Lan ndax sëñ Cheikh Saliou benn wàlliwu kaamil la muy benn. Ñaareel bi mooy nit la ku am kashfu. Kashfu nag mooy boo ko amee, Yàlla dalay ubbil kiiraay, ngay mën di gis xaqiqa, ngay mi gis loo xamante ni keneen mu ko gis. Loolu mooy kashfu. Léegi nag kashfu bi nga xamante ni daal dina koy wuññi ba mën a gis jëmmi jëmmi Ousmane Sonko, loolu question bu am am solo la, mbokk yi. Yàgg naa ko wax ne Ousmane Sonko nekkul koo xamante ni nitu neen la, am na lu Yàlla dexeñ ci moom. Ndax nitu simple kese bu fekkoon moom kese la, wallahi jiyee ko na fi bu yàgg. Ndax depuis bi mu fëlee ci politique ba léegi, amut lu mu gisul, amut lu mu déggul, te aussi amut luñ ko deful ci suuf. Ndax bu leen fàtte ne Ousmane Sonko ñaar koy xeex: am na koo xam ne ci kaw lay wax, am na koo xam ne ci suuf lay wax lay def bokk, am na koo xam ne ci suuf lay def, te ba léegi nii mënuñu atteindre, mënuñ ko atteindre. Kon am na loo xamante ni Yàlla def na ko ci moom, mbokk yi. Donc Serigne Cheikh Saliou bu mënee bàyyi politique yëpp, jël Ousmane Sonko boole ko ci boppam, di jël xaalisam di ko ko defal, tabaski nga koy jëndal xaru tabaski, boo gisee Sonko maanaam amaat nekk ci benn melokaan ci kilifa gu toll ni moom. Donc kon gars yi, loolu dafa nekk benn soññ boo xamante ni ñun ñëpp Sénégal yëpp, ñëpp ñu bëgg lu baax laa, ñi bëgg Sénégal te bëgg lu baax yëpp, war nañoo ngoy bu baax a baax ci Ousmane Sonko, jàpp ci moom bu baax a baax a baax a baax. Ndax mooy almujaddid ki war a yeesal mbir yi, mooy ki nga xamante ne nii Yàlla daf ko, maanaam Yàlla moo bëgg a soppi Sénégal jaaree ko ci Ousmane Sonko. Fi may terminer nag mooy ñëpp ñi nga xamante ne nii seen yéene mooy fexe ba jëlee fi Sonko, ñi bëgg Sénégal yëpp war nañoo ñun tamit taxaw ba jàmmaarloog ñooñu ba teg fi Sonko, ndax mooy la solution, amul leneen, mbokk yi. Donc kàddu yi sëñ Cheikh Saliou, donc kàddu yi sëñ Bass wax, man yàgg naa ko wax ne Ousmane am na lu nekk ci moom loo xamante ni képp ku amul kashfu wala képp koo xamante ni sa xol leerul, mënoo koo bëgg, mbokk yi. Ndax nit ñu baax ñëpp ko bëgg, mbokk yi. Lii muy dëgg. Donc lii naan woon il faut ma def ko, mënu ma ko ñàkk wa, mënu ma woon ñàkk def, il faut ma def ko, mbokk yi.